Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Jërë ngeen jëf ànd ak seen YouTube Tas Info. Xabaar yi ngoon gi, kii di Juan Branco daal di nañ koy gis tey ji ci ab apparition boo xamante ne surprise la ci conférence de presse bi nga xamante ne ñii di waa avocat yi kii di Ousmane Sonko, mu di pôle d'avocat bu Ousmane Sonko, daal dina ko woon woote ci bu 15 heures jotee. Moom Juan Branco nag, gannaaw ba nga xamante ne dem nañ ba ca digg ba, ca la jëkk-jëkk débarqué wu ci biir li nga xam te ne moo di conférence bi. Moom Juan Branco daal dina fay jël kàddu gu yaato yaatu. Lam ca doon xamle moo di lu jëm ci kii di procureur, muy wax ak moom ci ay kàddu yu bëree bëri, ci naan ko kat maa ngi fi ak yu bëree bëri yoo xamante ne moom mii di Juan Branco daal dina ko cay àddu. Loole nag indiwaat beneen débat ci lu jëm ci li nga xamante ne moo di li ko procureur daal di doon gàll moom Juan Branco, mu di ab mandat d'arrêt international boo xamante ni daal dinañ ko woon teg, mu di fépp fu ñu ko gisee ci àdduna bi rek ñu ne ko coppet indi. Moom nag mii di Juan Branco moo indi boppam ci réew mii di Sénégal. Laaj ba nag moo di moom Juan Branco fan la jaar ba dugg ci réew mi, ak it nees ñan la jaar, police frontière bi nu mu def ba rëcc leen. Loole daal jamono ji moo di wax ji ci ni nga xam te ne noonu la moom mi Juan Branco daal di jàll ba mën a bët suñu frontière, daal di dugg ci biir réew mi, ndax ci aéroport la wala ndax ci tefes gi la jaar wala fu mu jaar, jamono ji xamee sagu ko. Waaye daal dina leen toppal information bi, wéy leen di abonné ngir mën a am lépp loo xam te ne jëm na ci ay information à temps réel, dina leen ko indil. Jaa ngeen jëf.